Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na. Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulina al amin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Ñi ngi sant suñ borom subhaanahu wa taala, di julli di sëlmal ci suñu yonent Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di leen nuyu ci kan nuyoob lislaam, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ka programme yi ñu bëggoon a ànd ak yéen ci weer wu tedd wi di chahru ramadan al mubarak, bëgg a tàmbali nag yéen benn programme boo xam ne chaque semaine dañ ciy jàngat benn tomb wala ni jàngat ci benn histoire ci l'histoire ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, ndax Yàlla ni mën cee tiire génne ci ay leçon ak ay bind. Programme bi ñu bëgg a ànd ak yéen ci diiran weeru koor bi mooy laaya bi Yàlla di wax naan: inna Allaha yaxfiru dunuba jamian. Yàlla subhaanahu wa taala dafay jéggale mbooleem bàkkaar boo xam ne doomu aadama bi nga koy def. Li fekk jaam baa ngi dund nekk ci kaw suuf, mbooleem lu mu def ci ay bàkkaar, bu ko tuubee, Yàlla subhaanahu wa taala jéggal ko ko. Yàlla boo ko déggee muy wax naan inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha, Yàlla du jéggale ku koy bokkaale. Koo xam ne da ngay bokkaale Yàlla ak keneen, Yàlla du lu ko jéggal. Loolu mooy bu nit ki faatuwaale loolu. Mais li fekk jaam baa ngi ci kaw suuf, mboolem lu mën a def ci ay bàkkaar, ci ay njuumte, bu ko jéggaloo, Yàlla jéggal ko. Yàlla dafa tijji buntu yërmandeem, dafa tijji buntu xéewalam, di woo bépp jaam boo xam ne woo na ko, Yàlla subhaanahu wa taala jéggal ko, wuyu ko. Yàlla subhaanahu wa taala soxarul, doyewul dara mbugal gim ñi mbugal, doyewul dara jëmmi safara gim bind, doyewul dara ne ala métti dana mbugal nit ñi. Maa yafalu llahu bi adabikum in shakartum wa amantum. Yàlla doyewul dara mbugal leen bu dee ñu ngi koy sant, bu dee gëm nañ ko. Kon looloo waral Yàlla subhaanahu wa taala di jéggal, di baal képp koo xam ne woo nga ko. Looloo waral Yàlla subhaanahu wa taala di amal ay waxtu yoo xam ne daf ci nangu ñaan, moo xam weeru koor wala jamono bi nga xam ne nit ki mi ngi sujjoot wala waxtu njël. Yooyu noonu ay waxtu la yoo xam ne Yàlla da koo may nit ñi pour ni mën cee profité mboolem lu ñu defoon ci lu ñaaw, bu njëkkatee seen loxo ñaan ko mu wuy leen. Looloo waral aussi tamit Yàlla subhaanahu wa taala may ñu ay barab yoo xam ne boo fa yëkkatee sa loxo, Yàlla subhaanahu wa taala wuy la, ci mel ne Makka, lu ci mel ne Madina ak mboolem néegu Yàlla yépp, nga xam ne boo ci yëkkatee sa loxo ñaan Yàlla, dafa bokk ci li waral Yàlla subhaanahu wa taala wuy si la ci loolu noonu nga xam ne moom nga koy ñaan. Kon incha Allah des na ko topp ci weeru koor wi, bépp semaine bu ci nekk rek ñu indi leen benn histoire ci ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon daan def lu ñaawa ñaawa ñaaw, waaye mujj gi seen xol tooy ni rëccu, yëkkati seen loxo woo Yàlla, Yàlla subhaanahu wa taala wuy leen. Parce que Yàlla noonu lay doxalee ay mbiram. Aadama alayhi salaam, Yàlla dugal na ko àjjana, ne ko jëlal lu la neex, lekkal lu la neex, fu la neex demal, ba mu des benn garab. Teewul Aadama lekk ci garab gi, mais dafa tuub dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla jéggal ko. Moussa alayhi salaam rey na nit, ak rey nit ni mu garaawee. Moussa alayhi salaam rey na nit, mais dafa jéggalu, xolam dellu ci Yàlla. Mu ne: rabbi inni zalamtu nafsi faghfir lii, fa gafara lahu. Mu ne Yàlla tooñ naa sama bopp, jéggal ma, Yàlla jéggal ko. Kon Yàlla subhaanahu wa taala noonu lay jëflante ak ay jaamam. Bu ñu rëccilee def loo xam ne jaaduwul, yëkkati seen loxo ñaan ko mu wuyu leen, ndaxte innahu huwa alghafuru rahim. Yàlla na Yàlla subhaanahu wa taala jéggal suñuy bàkkaar, Yàlla na Yàlla subhaanahu wa taala fulal suñuy tiyaaba. Weeru koor waa ngi nii, weer la woo xam ne buntu safara yépp dañ koy tëj, buntu àjjana yi dañ koy tijji, Iblis mi daan jaxase nit ñi dañ koy jéng. Ku ci def lu baax ni fulal la ko. Weer waa ngoog, nañ ci gaaw sippiku mboolem li nga xam ne moom lañ defoon ba buñ ciy jógee set wecc ci ay bàkkaar. Allahuma salli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa nabiyika Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.
Ramadan weeru koor.